Utali Fatick ca Sokone. Foofee kon ñeenti doomu aadama la fa benn xaj matt ba ñoom ñi la ñu rawale leen hôpital. Fi mu toll sax def nañ ci ñoom ay prélèvement bay nag saytu kon li nga xam si moo leen ca mën a fekk ak itam ay analyse. Malick Ngom mi chef de poste vétérinaire ba fare ca Sokone la ñu ciy teewloo Aminata Goudiaby.
Yaa Sokone benn xaj boo xamante ni moo fi mat ñeenti xale, ñett yi mi ngi leen mat démb, mais information bi man ay 22 heures laa si jot. Ma jotee information bi, man dama appelé ki nga xamante ni moo monté woon garde patient yi di ñëw, moo jot ko, moom mu jox ma exactement filiation yi nga xamante ni mooy turu xale bi ak fi ñu dëkk ak ainsi de suite. Si boobu nag waxtu mi ngi nekk 22 heures et quelque. Après si laa retourné waat, boobu guddi na, parce que boobu gisuñu xaj bi, mënuñu ko gis. Après si laa retourné waat. Après ma ñibbisee nag, ma jullee fajar ba pare, ma gis message ñu annoncé comme quoi que xaj bi mujj nañ ko gis ba rey nañ, parce que dafa mattatoon beneen nit. Kon ça veut dire mattoon na trois, mais après si biñ koy rey boobu la mat quatrième personne bi, muy quatre. Kon léegi biñ ko reyee nag, après si laa dem si lieu yi nag, dal di dem xool. Bi ma demee ma gis ko exactement, ma dal di def prélèvement, yóbbu ko labo, xool saytu ba xam ndax xaj buy say la wala sayul. Waaw, hôpital tamit seen devant liñ si waroon def, seen devoir def nañ ko. Li si des mooy ñu xaar résultat yi ba xam exactement lan mooy ñëw. Mais pour l'instant moom la situation est stable ici à Sokone.
Jàngoro jile di mpox wala variole du singe, mala moo koy wàlle. Am na keneen ku mu dal yees ci réewum Sénégal ba jamono ji kon mu nga tëdd kër docteur, ñu koy saytu wàllu wér-gu-yaramam itam ñu ngi koy xool bu baax a baax. Bu ñu sukkandikoo ci directeur centre des opérations d'urgence sanitaire, docteur Pape Samba Dieye, leeral itam na am na yeneen 20 nit yoo xam ni moom mi lee daal dinay laaleek ñoom, dinañ leen saytu ñoom itam. Lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Amadou Sabax Ba, ndax mooy nekk gan gi.
Xibaar yi mujjee am si moom daal, wax dëgg Yàlla, mi ngi tane bu baax, mi ngi toujours en hospitalisation, mais mi ngi tane bu baax.
Mi ngi tane bu baax. Moom moomee nga xam ne moom jàngoro boobu noonu, ñi ngi ñaan mu gën a tane sax. Moom est-ce que jot naag jaxasoog ay nit, xam ngeen ci dara ak yooyu li ñu naan ay cas contact ak yooyu?
Waaw, sujet contact, maanaam personne contact. Xam nga nit su feebaree feebar yu mel noonu, dañuy def enquête, maanaam dañ koy laaj fan la jaar, ci à partir fan la jaar, kan la tasanteel, kan la jëflanteel. Te yooyu ci la ñuy xool wax xam ni ñooñu ñan ñoo ci nekk à risque, maanaam ñan ñoo ci ñoo nekk ñoo xam ne nii feebar mën na leen a wàll, ñu saytu leen. Ñu ci liggéey depuis démb bi nga xamee ni am nañu résultat, ñu ngi woon ci terrain bi démb, dégg ci communiqué bi ñu wax leen 20, mais loolu 20 yooyu sax mu gën a yokk, parce que sooy def plus à mesure ngay enquête nga am ay niveau ay contacts yu bees ñoo xam ne gisagoo leen woon, mais ñoo gis leen. Ci ñooñu nag dañ leen war a saytu, donc ñu ngi leen di gisee ñii ñu ci gis di leen dénk district yi nga xam ne nii ñu fa lañ dëkk.
Ñaareelu cas bii nii nga xam ne mooy variole du singe, ci réew mi la jotul génn réew mi, est-ce que loolu warul jur njàqare nga xam ne mi ngi woon ci biir réew mi ci la ko dalee?
Waaw, njàqare yaakaar naa ne warul am njàqare, mais dafa war a am li ñuy wax prise de conscience, maanaam ñu xam ni quand même maanaam épidémiologie bi, feebar bi lu mu tëre woon bee passé ak lu mu tëddee nii tey du benn, mais warul indi njàqare. Li mu war a indi rek mooy xalaat ban stratégie moo gën a en tout cas nekk stratégie bi gën a baax ci profil bi nga xam ne nii mooy profil bi nga xam ne wuute na ak profil bi ñu amoon bee passé.
Waxtaan wi dina gën a yaatu ci kanam, waaye jojulee jàngoro variole du singe wala kon mpox tàmbali na dugg ci boppi askan wi, nekkit jàngoro juy wàlle joo xam ne si nag faw ñu daal di koy wattu. Bari na ñoo xam si ne nañ tàmbali nañ fegu gi. Reportage ci mbeddi Ndakaaru, Ibrahima Khalil Faye.
Tiitaange ak njàqare nekk suñu bari ginnaaw ba ñu yëgee annonce cas mpox bi nga xam ne ñoo ngi ko doon wooye ay jamono variole du singe. Ismaïla Diawo nekk ab menuisier, ñu fekk ko ci atelier am, moom caaxaanewul benn yoon bileb jàngoro, mi ngi woo ñëpp ñu fegu.
Fagaru daal moo gën faju, parce que xam nañu dëkk bi métti na, te xam nga boo amul yenn moyen pour nga faju yombul, te genre kaay boo ko déggee moom yaay jéem a fagaru, jéem a set sellal moo fi ne daal. Waaw, boo amee njaboot nga jéem leen xool fu ñuy nekk di foo, parce que ak période nawet bi ñu nekk nii, maanaam feebar wàll fii bëri quoi. Pali bi rek dèjà mu ngi sonal nit ñi, bu nekkee leneen ñëw na fi loo xamante ne lu dul pali, genre cas yi ñuy dégg nii te xam ni sénégalais xamuñu ko, bu ñëwee fii bëgg ñu sonal day metti.
Mamadou moom di woo ñëpp ñu moytu ndax mpox jàngoro buy wàlle la.
Waaw, cas mpox bi man tey suba déglu naa journal RFM sax ñu jàllale ko quoi. Bon, feebar boo xamante ne la feebar buy wàlle la. Bon, prudence daal la ñu woote quoi, prudence. Waaw, xam nga feebar buy wàlle moom boo ko déggee da nga war a fagaru quoi, parce que coronavirus jaar na fi. Waaw, feebar bi fi jaaree moom itam ñuy sonal quoi.
Ñu jàllaat ba ci rue 23 bu Médina, Talla Diouf nekk ab rastaman, moom amul benn yoon njàqare, mi ngi teg lépp ci loxoy Yàlla.
Ñoo wax dëgg Yàlla amu ci benn tiit ak benn njaaxaare, ndax jàpp naa lu Yàlla suñu borom dogal rek loolu la. Ku ne ak sa wàll la, moo taxoon mag ñaan feebar day wàllaat, mais ku ne ak sa wàll, ku ci am wàll rek incha Allah di nga ko dem jëli. Waaye nag yal nañ Yàlla suñu borom musal te sàmm ñu daal.
Ci seen communiqué bu ñu génnee pour informer population bi ci ñaareelu kaawu mpox, Ministère bi ñu dénk wàllum wérgu yaram mi ngi woo population bi ci sérénité ak calme, waaye itam ñi daw dem kër docteur suñu gisee yenn symptômes yi.
Di ko jaajëfal bu baax a baax Ibrahima Khalil Faye. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 8 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Matam la ñuy wutali. Démb bari na lool ndoxi taw yu fa daal di rot, tey ji naka noonu fekk si nag dex goo xam si daal dinay fees bay tuuru gannaaw li nga xam si barrage bu Manantali daal na ko fay sànni. Waral it ba ñi nga xam ni ñoo dëkkee ca pegg ya gën caa lorule. Bari na sax ñoo xam ni rawale nañ leen ca école primaire bu fa nekkee. Ña ca des itam ñu ngay wëy di yëglu ngir ñu dimbali leen. Ali Bandel Ñang.
Taw yi nga xamante ni wadd nañu ci diwaanu Matam ci ñu enregistré ay pic yu yegg sax ci 90 millimètres fu mel ni Kanel ak 75 millimètres sa Sinthiou Bamambé, dañoo ñëw rek gën a compliqué situation bi mënd mi fii ci diwaanu Dande Mayo, ndax nag ndoxu taw bi daw di wutali dex bi dafa kon dajeek mbënd mi, ñu daal di kon wutali yenn ci gox yu bare bare nekk ci diwaanu Dande Mayo. Bokk na ci ñoom quartier bi di Jamel nga xamante ni ndox mi fi mu ne dugg na ci biir dëkkuwaay yi. Mu di ay jafe-jafe mu ñeel ay njabootub lëmm yi nga xamante ni xaaruñu dara lu dul ku leen wàllu jële leen foofu ñu dëkk ngir kon yóbbu leen ci ay site de recasement. Mu di ay sinistré yu njëkk yi nga xamante ni ñu ngay fëgg seen gémmiñ di sàqu ndimbal njiitu réew mi.
Ay séeréer yo wallu min gommu bi nañu dimbali.
Ca station bu Matam nag ñu nemmeeku waat ab yokkute 8 mètres 44. Dexub Sénégal bi noppee jógee ci plan am daal di kon wutali dëkkuwaay yi. Tey jii tembe nag lu ko jëlee Dembankaani ba Balel la nga jógee Jàmmel ba dem ca Njafaan, tiitaange gi moo ngi wéy kon di sonal askan wile.
Maa ngi tudd Mamadou Diaw, ci sinistré yi lañ bokk.
Mooy wax ci turu njaboot yi ñu njëkk a déplacé indi leen ci site de recasement yu Jàmmel.
Madame le préfet moo ñu wax nañ ñëw fii. Madame le préfet moo jox waa service d'hygiène autorisation yi ñëw fii désinfecter les lieux. Dañoo am problème matelas, problème natte, problème moustiquaire. Ñu woowee préfet, ma préfet mu andi fii 20 matelas benn place yi.
Ci jamono boobee nag kilifa yi fi toogal nguur gi nga xam ne boobu léegi ñu ngi ci terrain bi, ñu ngay xaar ci niveau central ba ñu yobal leen ay tente, ay matelas wala sax ay gilet de sauvetage, ndax ngir kon ñu méngoog recommandation yi bawoo ci ñi bokk ci comité de crise yi nga xamante ni fan yi ñuy génn lañ ko sàmm. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doon Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Commune bu Vélingara itam quartier yu bare bari lu jëm ci ay violence da leen a daal di sonal, rawatina nag jigéen ña, waral ñu daal di génn ñoom itam doon ci amal janloo ak taskatu xibaar yi. Ki yore seen kàddu Ndeye Gueye lay wuyoo, ñu teewlu ko ak Abdoulaye Diallo.
Di ñëw di waxtaan ak population bu Vélingara. Li ñu ciy waxtaanee mooy si suñu njaboot gi, ndax xale yi ñun ñoo leen bokk jaboote. Violence bi xale yi nekkee ëpp na ci département de Vélingara bi. Xale yi yar gi, parents yi baissé nañu les bras léegi, parents yi yaratuñu, amuñu jot gi sax, ndax boo nekkee sa biir kër nga yor sa njaboot, doo waxtaan ak sa njaboot, doo ñaax sa njaboot. Sa njaboot bu génnee xamoo lijjanti woo fu muy dem, heure bu muy ñibbi si xamoo ko, lu muy def si biti doo ko mën a xam. Léegi drogue bi ñu ngi koy utiliser si Vélingara comme nu mu leen neexee, bàyyiwuñu dara. Loolu moo waral violence bi di am, reyante bi di am. Léegi nag ñun parents yi ñoo mobilisé wu daje waxtaanee fa loo xamante ne ñu tënk ko, bugg waa gendarmerie, autorité yi, ASP yi, ñëpp jàppale ñu si xale yi. Ñuy leen di ñaax tamit ñu indil ñu fi poste de police, parce que gendarmerie wax dëgg Yàlla ñu ngi def seen liggéey, waaye seen effectif moo doyul. Suñu leen renforcer dinañu am lu ñu gënal. Moo tax ñu organiser benn comité boo xamante ne ñu bëgg taxaw taxawaay boo xamante ne si biir département de Vélingara mun a jàppale suñuy doom, ndax suñuy doom ak suñuy sët la ñuy jàppale. Loolu moo waral tey teewaay bi tey ji ñu ñëw fii préfecture, gisante ak préfet, jox ko suñu mémorandum bi nga xamante ne dañ koo tënk, bind ko, ànd ak ñoom ñëw fii. Loolu moo nekk suñu taxawaay dal suñu ñëw.
Ñu wax ci beneen toogaanu waa ñaxtu bi la yoon ca Kaolack. Agent municipaux ya nag ñoom ñoo doon naqarlu li nga xam si moo di seen ay payoor ak seeni prime, ñu ni ba fii jotuñu ca. Yokku ca itam seenu ko nekkin ci wàllu liggéey ba dafa gàllu goose, taxoon ñu takk morso yu xongu ngir yëglu. Fatou Mbow.
Ñu daal di amal ab sitting comme nu ko waa Dakar ak Ziguinchor organisé ngir sàkku seen àq ak seen yelleef. Diwaanu Kaolack nag, membre ñu bokk ci intersyndical travailleurs municipaux yi nag di ñaawlu anam bu ñuy liggéeyee te mu daal di yàgg loolu. Abdou Khadre Lo nekk secrétaire général bu CNTS Kaolack nag di dellusiwaat ci yooyu les revendications.
Suñu salaire fii la war a jógee ko, suñu yokkute fii la war a jógee ko, ndax ñoo koy liggéey. Kon boog ñoo tax tey ñu taxaw fii tey di alerter monsieur le maire Serigne Mboup pour laaj ko suñu àq ak suñu yelleef ci Nu mu gën a gaawee. Puis mois de mai ñuy toog di xaar, mais bu ñu demee ba gis yoo xam ne muy injustice lañ mën a wax, parce que mënoo di préparer say foire ak say activités yoo xam ne pour 150 Kaolack, jël ay enveloppe 50 quelques millions pour def ko ci, te travailleurs yi taxaw fii tey suñu ginnaaw ñoom ñooy liggéey xaalis boobu. Tey nga jóge say augmentation ba ko jël teg ko fële, loolu lañ ne loolu du am tey, du am suba.
Ñàkkuma lii di waxtaan nag ci biir administration municipale bi nag daal di leen di jaaxal, tax ba liggéeykat yi nag di joxoñ baaram tuuma nag ñàkk volonté politique ngir ñoŋal seen anam.
Def nañ nag effort bu nekk bi ñu war a def en tant que ay responsable pour mën a toog ak moom, amuñ ci benn retour. Mu delloo si xelam muy intérêt Kaolack, te ñu bañ a topp ñun suñ intérêt ak ñoom ñu jiital seen intérêt, mais nañ jox cër askanu Kaolack. Ñu ngi jëlaat juróomi travail yoo xam ne ñu ngi dagg seen ay salaire.
Tax ba ñuy sàkku nag directement ci maire bi nag, waaye it di ko xamle tey la ñu gën a taxaw tem ngir wëyal nag bile xeex ci bu ñu àdduwutee ci situation bu ni mel la.
Di xam ne am na nag yeneen nag loo xam ne mu ngi si kanam, su fekkee waxtaan nañu ba jubóo ci, bu ñu ko deful nag leneen luñ mënta gis nag ci bés yi di ñëw ñu xam ni ñoom la.
Ci situation bi nag boo xamante ne jubul jekkul te daal di yàgg loolu, intersyndical bi nag di fàttali ne liggéeykat bu nekk nag war naa mën a jot ci ab salaire am nu mu waree, am lii di protection sociale, ibbeeku nag ngir amal ay waxtaan. Agent yi nag ne terewul nag ñu daal di ferme bu baax a baax ci seeni droit. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, waa mairie ba tontu nañ, wax nag ni lu jëm ca payore moom ñoo nga ca te dinañ ci def seen kemtulaayu kàttan. Lu aju nag ci yeneen jàmbat yi moom daanaka bàyyi wuñu ko xel. Naqarul nan itam ñàkk waxtaan gi. Secrétaire général bu commune bu Kaolack, mairie bu Kaolack, Mbaye Ngom, ñu teewlu ko Fatou Mbow.
Sénégal yëpp intersyndical bi ñoo décrété woon mot d'ordre boobu pour def sitting di laaj li nga xamante ni mooy augmentation salaire li nga xam ne moom lañ discuter ak ministère bi ba ñu valider ko. Bii nag jot nañ ko, biñ ko jotee motagul 2 weer. Biñ ko jotee ci 2 weer ñu xam ne bii ñoom mot nañu 300 ak lu teg, te ñële ñu ngi tolloon juste ci 22. Bëlee liggéey nañ ci 6 weer, bii tamit dinañ ci liggéeyaat ay weer ba mun leen fay. Ñun nekk ñu fi pour sonal wala toroxal wala xañ les agents municipaux seen àq ak seen yelleef, parce que suñu njaboot lañu. Mais nag lépp lu ñuy def dañ koy jaaral ci yoon ba xam ni mën na nekk. Ñoom nag profité nañ pour wax ci yenn agent yi nga xamante ni liggéey si wuñ ñu dagg seen salaire. Kuy grève nag am nga droit grève, mais mairie ci boppam am na droit moom aussi tënk sa salaire, parce que ñii mënuñu xëy di liggéey, ñi lay toog seen kër weer dee ñu fay leen ñoom ñëpp. Ñii liggéey si la ñuy fay, ku liggéey siwul dañu leen fay. Loolu moom mu nekk ci privé wala ci public, yaakaar naa ne loolu xel sax nanguwu ko. Beneen bi tamit nee nañ ñoom mënuñu am accès ak waa mairie bi pour waxtaan ak ñoom. Je pense que mairie Kaolack nu mu disponible ci mandat sëriñ bi mosu ko disponible nii. Beneen bi tamit waxaat nañ ci acte de reclassement yi, loolu dama leen koy delloo ndaxte ñoom lañ ko dénk, ñoom ñoo ko war a finaliser. Suñu finaliser ba pare andi, monsieur le maire day signé rek. Waaye gis nañ ni saa yu ñu leen ko joxee dañ ciy liggéey 2 fan 3 fan tegaat. Agent yi ñoo koy def te ñoom ñooy agent yi. Wax ni nag mairie Kaolack dafa mës a ubbeeku, koo xam ne xëy si woo liggéey si woo, kooku duñ la fay te mënuñ la fay te xalaatuñ la mën a fay.
Waalo boori Richard Toll foofee entreprise chinoise ba fa nekkee 20 chauffeur yoo xam si nag dañ fa doon liggéey, dañ leen a xëy rek dàq, ndax nag ñoom ñi le dañ faa def 4 weer te amuñu benn këyit. Contrat bu ñu doon laaj nag moo metti kilifa ya ba tax ñu dàq leen. Loolee la ñu wax. Ñu ne nag mi la mbir duñu ko seetaan benn yoon te dinañ ko yóbbu ca kanamu inspection du travail bu Saint-Louis. Fodé Diallo mi yore seen kàddu lañ ciy teewloog Mamadou Diagne.
Bon, dañoo xëy démb ñu yónnee ñu ay message, cité ay numéro ne ñii dañ leen a arrêté ci liggéey bi. Te li waral loolu yëpp moom mooy maanaam revendiquer ay contrat loo xam ne teguñu ko fenn. Defe naa ni amul fenn. Nit mënoo liggéey sans papier ba pare ñu ne soo ko waxee ñu dàq la. Yaa ngi comprendre? Ak di dàq nit ñi comme ni mu leen neexee. Suñ benn collègue lañ amal problème, taxawuñ, waxuñu, waxuñu si, defuñu si. Biñ xëyee ñu ñëw liggéey si, ñu ne liggéey amul parce que dafa taw. Ñu xaar ba démb si guddi ñu cité seeni chauffeur, am ñun cité si ñun. Presque mën naa ne sax ñun ñëpp moom lañ dàq. Presque mën naa wax loolu, ñun ñëpp moom lañ ak conducteur yi tout, parce que dañuy revendiquer contrat. Ñu bëgg nag ñu dimbale ñu, bu fekkee réew mi réewu dëgg la, su fekkee réew mi réewu jullit la, nit ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy njiit nañ xool suñu digg, nañ xool seen digganteeg Yàlla. Am na loo xam ne dafa rafet. Ñun ay centaine de kilomètres moom lañ bay, amul kenn ku dëkk ci zone bii ci ñun. Ay centaine de kilomètres liggéey kese moom moo ñu fi ñu def fi 4 mois, ñu bëgg ñoo licencier nii sans rien. Loolu moom mooy sunu naxar. Amuñu contrat de travail moom lañ doon revendiquer.
Ngeen waa inspection du travail?
Wax nañ leen ko, mais ba léegi dara. Ba ay promesse yu dul jeex dinañ ko rek. Concrètement mooy ñu ñëw wax ak chinois yi, parce que ñii ñun mënuñoo nekk doomu réew mi ba pare mënuñoo liggéey suñu réew, mënuñu fay am jàmm, mënuñu fay am salaam, ñu ñuy utiliser comme ay outils. Mais loolu moom moo dul yoon ba kañ.
Ñu utali Kayar foofee kon tey jii ministre bi ñu dénk wàllu napp gi, docteur Fatou Diouf, moo demoon seeti leen foofee nag. Ñi nga xam si ñooy yëngu ci wàllu napp gi ak la ci jëm dal nañ ci porox ndol wax ko lépp lu jëm ci seen ay jàmbat. Ministre bi itam dig leen ci ay saafara. Cheikh Anta Diop.
Njiitu kuréel gi ëmb jigéen ñi yëngu ci wàllu napp gi ak coppar ñi jën yi fii ci Kayar, Xoona Gaye Ndoye, moo jëkk a yëkkati kàddoom jagleel ko jëwriñ ji yor wàllu napp gi ci jafe-jafe yi ñu am fii ci Kayar.
Parce que napp gi, ku nekk xam na ni jën raar na te gaal yi xaalis a koy jënd. Matériel manqué na lool. Kon madame la ministre, ñoo ngi lay jooy.
Mor Mbeng moom mooy coordonnateur bu comité local de pêche artisanale fii ci Kayar. Nee na nappkat yi ñoo koy yónni ay jafe-jafe bari la nañ ko lool.
Problème bi amee amoon na si diggante Kayar, Mboro ak Saint-Louis, ñoo xam seeni matériel dafa yàqu, am ñoo xam dañ sax ay blessé yu grave. État du Sénégal jël engagement ni yéen ñii de ngir jàmm am itam bëgg na leen a gunge. Gunge gi mooy li ngeen yàqaloon, évaluer leen ko, ngeen joxe ka. Ñu xamal na ni fonds yooyu génn ba tey ji nii gisuñu fonds yooyu noonu. Yooyu ngay dégg ñu naa bato ba lon ko def samay matériel, mu waral coow diggante pêche artisanale ak pêche industrielle. Pour régler problème boobu kon type de pêche yooyu noonu, madame le ministre, dañuy ñaan lépp lu si man ba ñu réglementé moteur subvention boobu. Tey ji de am na ñoo xamante ne am nañ akit léegi mën 3 at ba léegi mënuñoo jot seeni moteur.
Jëwriñ ji yor wàllu napp gi di docteur Fatou Diouf ne dégg na waa Kayar bu baax.
Dégg nañ aussi seen doléance li ngeen di wax tamit ci affaire moyen de conservation. Donc am na camion frigorifique yu nekk au niveau du ministère, yëg ngeen ko, fa lañ ko fekk ak mettre en place un comité pour ñu distribuer ko. Kee bu nekk ñu mën laa tegal kat solaire yooyu say jën nga mën di ko denc. Yaa ngi may wax dédommagement bu diggoon ak xaalis, loolu moom yëguma ko quoi. Xaalis bi aussi xaw ma fu mu nekk, mais nag dinañ laajte.
Jëwriñ ji yor wàllu napp gi jox na jigéen ñi financement yu toll ci 2 millions ak 150. Te it nee na quai de pêche bu Kayar dinañ fi defar chambre froide bu mag a mag. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Thiès googee la ñuy daanee lekk maire ba wax ci yoon yu bon ya fa nekk ak nag tabaxaat kii, rawatina ci waxtu nawet geek li nga xam si moom la ca mébét. Docteur Babacar Diop moom mooy maire bu Thiès, ñu teewlu ko ak Cheikh Anta Diop.
Thiès waay li ñu gën a soxla mooy ku leen defaraat seen yoon yi. Bi ñu defee constat bi, wut ay stratégie pour que liggéey boobu ñu mën ci jublu. May remercier vraiment entreprise Addis Bët, ñu ñëw vraiment jàppale ñu bu baax a baax a baax. Ma mobiliser aussi expertise locale, mooy li nekk ci mairie bi di fa liggéey, mais aussi muy ay Thiessois yoo xamante ni xam nañ mbirum route. Ñu boole loolu ak mobilisation citoyenne bi, ñu tàmbalee tey jii liggéey bi fii ci Aynina Fall. Gis ngeen Aynina Fall, yoon bi dafa yàqu, mais tali ak ndox mënuñoo dëkkoo. Donc su fekkee dañu defar tali ci réglé wuñu problème mu drainage des routes aussi, tali bi day yàquwaat. Drainage des eaux boobu jëlaale nañ ko en compte. Mais donc may rassurer Thiessois yëpp, xam naa ni demande bi elle est très forte. Ku ci nekk rek am ngay préoccupation sa koñ. Ñi nekk ci quartier périphérique yi aussi sonn nañ, mais jàpp naa ni Yàlla dinañu dimbali incha Allah ak liggéey bi nga xamante ni tàmbali nañ ko fii. Mais aussi ma ci woo doomu Thiès yëpp, képp koo xamante ne am na ci contribution, ma ci woo toutes les entreprises qui sont dans cette ville, indi seen contribution. Su ko defee yoon yi nga xamante ni ñoo nekk suñu dëkk bi yàqu di indi ay accident, loolu yaakaar naa ni war nañ ko mën a fàtte, mu nekk suñu gannaaw, ñu defaraat suñu yoon yi, mu nekk ay yoon yu am sécurité. Ñaari niveau la: niveau boo xam da ngay décaper complètement, régler waat le problème du drainage des eaux. Am na beneen niveau boo xamante ni ay pax la am, mais pax yooyu sax même wutaat nañ expertise bu bees buñ ci war a dugal, innovation. Lan la ñu mën a defaree pax yooyu? Et je pense que am na expertise boo xam am nañ ko ci ñoom ci yeneen i pays, bu yooyu la ñu bëgg a appliquer au niveau de Thiès. Yaakaar naa ni aussi Yàlla dinañ ci may ay résultats.
Ñu tàmbaleek
ak football ak li nga xamee ni moom moo di kii di Génération Foot mi waajal match bu am solo ni ki samedi gi ñu jëm seen digganteeg Afat Jekanu bu Côte d'Ivoire. Nga xamee ni match retour bi ca stade Alassane Ouattara lañ koy daal di amale, dëppoo ak premier tour préliminaire bu Coupe CAF. Fàttali ni ci match aller bi fii ci stade Lat Dior de Thiès dañu témboo woon ni ki samedi gee ñu génn, ba tax na jamono ji ñu ngi ci wàccaay bile. Bu ñu sukkandikoo sax ci seen directeur communication di Talla Fall, ni ki ëllëg jeudi ci la ñuy daal di wutali ji foofii ca Côte d'Ivoire. Waaye yemu ca, daal dinay xamle ni équipe bi jamono ji mi ngi préparé bu baax boobu jogante it. Tey itam daañu enregistré ay retour yoo xame ni yu am solo lay doon ci effectif bi le. Ñu teewlu ko ci waxtaanam ak Gabriel Coly.
Équipe bi li mës a nekk objectif am moom mooy gagner, parce que après tout ay compétiteurs lañu. Maintenant li changé mooy que tey gisaat nañu équipe bi ñu joué, parce que amoon nañ ci jàngat, xooloon nañ leen, seetaan nañ leen. Et tey bu ñu xoolee par exemple bu ñu joŋantee, xam nañ lan lañ mën ak lu ñu mënul, mooy li tubaab di naan balance de potentiel. Ñu nit ñu xam ñun ñoom lañ la ñu mën ak lu ñu mënul, lan mooy suñu force ak lan mooy seen faiblesse. Yooyu yëpp jot nañ ko xam ci match boobu. Voilà, donc jàngat bi nag loolu la. Léegi nag li ci xaw a doy waar rek mooy que ñun xale yi ñu amoon ñu ci ëpp xawoon nañ tawat, ba nga xam ne entraîneur bi aussi tamit plan yi mu mënoon teg li ci ëpp mooy que daf ko doon réviser, parce que mënutul woon nekk, parce que ñeneen ñi dañu doon traîner grippe, te ñoom it ay poste titulaire lañ doon occupé ci équipe bi. Et vraiment bu loolu amee dal ci équipe bi, donc équipe bi da ngay changé waat taxawaayam ak joueurs yi nga xam ne ñoom ñoo war a mën a participer ci match boobu. Mais terewul ñi nga xam ne aussi tamit ñoo fa nekkoon, vraiment wane nañ loo xam ne ëllëg war nañu mën a am yaakaar que équipe bi war na mën a génn ci situation boobu ba jëlee fa qualification.
Mu doonoon Talla Fall ci wàccaay goog yi nga xame ni Afat Jekanu kon dana joganteeg Génération Foot ñi ki samedi gi ñu jëm, 27 ci weeru septembre bu 16h jotee. Bu ñu desee sax ci compétition africaine yi, fàttali ni itam ki nga xam ne moom moo di Jaraaf mi ngi ci lu nu mel, moom dafa témboo woon ci match aller bi seen digganteeg Colombe Sportive bu Cameroun 1-1. Boobi jogante nag dafa dëppoo kon ak tour préliminaire Ligue des Champions, nga xam ne match retour bi ni ki dimanche gi la ñu koy amal ca Stade Lat Dior bu Thiès bu 17h jotee. Football buñ ci desee, dañuy dem fi nga xamee ni moom moo di ca Europe, rawatina ca Espagne. Ñoom ñu doon wëyal li nga xam ni moom moo di seen sixième journée. Atlético Madrid jamono ji ma ngay témboo ak Rayo Vallecano, 2-2 la ñu defagum, ñu ngi ci temps additionnel. Naka noonu yi ci diggante Real Sociedad ak Mallorca, Sociedad moo jiital 1-0. Getafe moom dafa témboo ak Alaves, 1-1 la ñu daal di def. Semaine bi lii di Europa League moom itam moo daal di tàmbali ci li nga xam ne moom moo di compétition européenne yi. Ñu jàpp ci AS Roma mi fekki Nice daan ko 2-1. Ba tey ci match yi ci gën a fës bokk na tembo gi dox ci diggante Betis Séville ak Nottingham Forest, 2-2 moom la ñu daal di mujj def. Fribourg moom dafa daan bal 2-1. Kii di Ludogorets fekki Malmo daan ko 2-1. Mënees nañu jàpp itamit ki nga xamee ni moom moo di Braga mi doon dalal Feyenoord daan ko résultat bile di 1-0. Ñu jeexal ca Italie, ñoom ñi nga xamee ni Coppa Italia moom la ñu doon doxal ni ki tey jile ak yii résultat. Ñu jàpp Parme mi nga xamee ni dafa mujj daan Spezia ci tiro bi 4-3 la ko daal di daan, ak Abdoulaye Niakhate Ndiaye bi nga xam ne titulaire la woon, bokk sax ci séance tiro bi nga xam ne daal dinay bokk ca ñay daal di dóor dugal. Ci yeneen résultat yi, Venezia moom dafa fekki Verona daan ko 1-0, ak Como bu Assane Diao, donte bokkul ci li nga xam ne moom moo di jongante bi, waaye mujj naa éliminé Sassuolo 3-0.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Pape Malick Diaw, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tur bi ñu dooree ko mbiri Wally Ballago Seck, moom mi nga xam tey jii dafa wuyu ji woon yoon, waaye mujjee nañ koo bàyyi ba mu joxe caution wu ëpp 200 millions ci suñuy koppar. Ki nga xam ne nag mooy rakkam Seydina Alioune ma ngi koy jàppal tànk ci benn message boo xam ne tas na ko ci réseaux sociaux yi. Mi ngi sant ñëpp ñi nga xam ne ay fans Wally lañ, taxawu nañ ko ci bile mbir. Mu ci teg ne fi mu toll nii liggéey wi day wéy bu baax a baax, mu boole kook benn hashtag blanc comme neige, maanaam Wally dafa set wecc, li ñu koy tuumal du ci lenn. Tey ji sa Ziguinchor, mairie ba tàngoon na lool. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, agent municipaux yi nag dañoo mer ba futut. Ci noonee lañ tertoog maire ba ak ay yuuxu. La ko waral nag, ñu ne appliqué wul circulaire bu 15 juillet bi weesu mu soxal xoolaat salaire yi. Maire bi di Jibril Sonko, ba tey bu ñu sukkandikoo ci waa Seneweb, dafa mujjee jaar ca beneen buntu ga nekk ca gannaaw ngir dugg ci salle délibération bi. Bu ñu sukkandikoo ci Max Euclide Kamfani di correspondant Seneweb foofu ca Ziguinchor, conseil municipal boobu nag nee na ñu convoqué ko 9 heures, waaye daal ca mujjanteel ga midi la door, ndax la ko waral quorum bi la ñu jotul woon atteindre, maanaam 44 ñoo mujjee teew ci 80 conseils yi nga xam ne maire bi am na ko. Loolee sax jur na ay réaction. Direction générale bu action sociale validé na benn rapport préliminaire mu soxal code de déontologie jagleel ko travailleurs sociaux yi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey.
Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, boobu le texte nag lañ ca jublu bokk na ca seen liggéey wi nekk lu am solo, maanaam li ñu naan dignité humaine, intégrité, compétence ak wàllum confidentialité, teg ci tamit ñu mu nekk ay responsabilité yu am solo. Agence de presse sénégalaise moom moo ñuy xamal benn plateforme digitale bu yees buñ naan Tam Tam Fin Connect. Lancé nañ ko tey jii ci àllarba ji fii ci Ndakaaru. Lañ ci jublu yombal wàllum financement ci ñi nga xam ne ñooy petite et moyenne entreprise yi ak ñii di start-up yi. Cofondatrice bi nekk administratrice générale bi, Mary Diallo ñang lay wuyoo, mi ngi doon expliquer outil boobu, njeexital yi nga xam ne dina ko am, teg ci dina indi ay saafara ci wàllum innovation yoo xam ne day méngoog suñuy réalité fii ci Afrique. Ak cant équipe bu RTS ba nekk ca Ndar, bu ñu sukkandikoo ca Ndar Info, ñoom ñoo ñee seen oto wa dafa def aw l'accident démb ci talaata ji ci yoonu Podor bi, waaye daal jàpp leen ne ay gaañu gaañu yu ndaw kott lañ ci am. Moom équipe bu RTS boobu nag da doon dem ca Podor ngir amal fa aw reportage. Ci noonee lañ defee accident ci yoon wi, bu ñu sukkandikoo ci Ndar Info. Fii la ñemeen tour du web bi, jërë ngeen jëf.